Jërëjëf sëñ Ibrahima, gis nañ ne tey doon ngeen amal ak ngan, Sëriñ Ibrahima Mbacke Ibnu Sëriñ Mbacke Madina ñëwoon fi doon gane mbokki Umul Xuraa, waaye surtout sax quartier bi nga xam ne mooy ab quartier wala quartier bi ko tuddee mooy quartier Sëriñ Ibrahima Mbacke Ñaamar. Gis nañ ne xëy na mbooloo mi bëri na, sëñ bi ñëw na, xol yi feex na, ñu ñaanal ko, mu ñaanal mbooloo mi du moins. Maa ngi jégalu bu baax a baax. Loolu noo ko gisee ak noo ko dundee?
Waaw, sant Yàlla rek ak mbégte bu baax a baax, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, te di wax ne rek nañu bàyyi xel jëmmam ji ak bu ñëwee image bim ñuy won, muy dal gi ak yaatal gi ak teewlu gi, muy loo xam ne ñun ñëpp warta nekk rek loo xam ne togg nañu ay bernde, noos nañu, naan nañ sunuy naan, sëñ bi ñëw na, siyaar nan, ñaanal nañu, jeex na. Dañu war a jéem a xëñtu, donte mënuñu ko roy, ñu bàyyi ko xel, ndax kat kilifa bu ñuy ànd ak moom roy moo tax ak barkeelu ci moom. Ñaar yëpp barkeelu gi nag mu ngi am, waaye nag nañu jéem a roy. Te it ñun ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu dëkk ci gox bi, ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax li nga xam ne moom chaque année mu ngi fi am. Loolu nag ci cadre ñi génn la wala boog ñi sori, ndax kenn ku ci nekk boo amee yitte ci dëkk bi di nga ko ñëw doxi. Yitte nag dafa rombul pàkk yoo xamante ne ni boroom def ko joxe ci kenn ku ci nekk mu yëkkati jox sa wayjur mu dëkke sans dara. La ca rax dolli it mooy ñi nga xamante ne ni saa borom dogal na ñu nekk ay mag ne ci dëkk bi, rawatina nag ku mel ni Baye Abdou Ndiaye. Ndax tey jii dama toog ba sopp yàgg, ma am ku ma dendal, ma ne ko konteel ma ñaata garab, su ma juumul konte na fa lu tolloog 18 ay mango rek, mango yi rek 18. Te Baye Abdou Ndiaye magum nangami at mën na def loolu te defalu ko kenn ku dul Yàlla. Kon moom warees na ko sant, warees na ko gërëm te roy ci moom nag, ndax nit ki du sàkk ak du yàquk dundam. Yàquk dund nag rombut nekk fi barab, nekk fi barab, nekk fi barab ba jóge fi, kenn mënta joxoñ dara ne yaa ko fi def. Loolu musiba la. Kon Baye Abdou Ndiaye ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom mi yori at, yor kàttan, yoru màgg, yor lépp, Yàlla na ko kàttanal, def ko mag mu am 190 at. Yàlla na ko saa borom yàggal te ñu xam ne royteef la, ndax mag la moo xam ne chef de quartier yu bari du ñu jóg kaso mbaa police, kenn déggagu ko ci lenn, ci dara loo xamante ne ni moñ nañ ne nangam ak nangam. Ñi gën ki gën a tuuti at lu weer wu heure bu mu ko soxla da ngay daal di gis mu déplacé wu dem fekki ko, amug woyof. Ndaw ñi ay booy ak booy njaay ak lu ne ngay dégg ñu di ko wax, ay xale ak i xale yu ndaw yoo xam ne tubaarkàlla mat ma seen baay sax mat na ko bàyyi. Loolu lépp ak yaatal la ak rafetal. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko. Boppam nag lay liggéeyal, waaye nag penc ma ku fa ñëw xam ne penc mii kat dëgg-dëgg nag tubaarkàlla, te mënoon naa am kattan ji, waaye nag du am xol bi. Waaye nag macha Allah am nañu mbégte ci moom bu baax a baax a baax a baax. Tey wax nag ndaw ñi ñu mel ni man ak ñeneen ak ñeneen, mag ñëpp a baax, waaye nag buñ ko ci tuddee moom ak jëfam mu mën a yóbbaale ñeneen ñi des, ndax ni mu bëgg lu baax ñeneen ñiit noonu la ñu bëgg lu baax. Waaye nag mbiram dafa jot nag, kenn ku ci nekk war koo jaajëfal. Ñoo ngi ñaan toogaayam ci dëkk bi yàgg, sunu borom bàyyi ko xelam ak kattanam ba fi mu bëgg a yóbbu dëkk bi mu yóbbu ko foofu. Ndax kat dëgg-dëgg jàmbaar la fi nag, ndax jëmbat boo xoolee sax garab yi ne ci kër sëñ ba, boo ko xoolee amul nekkul këram. Kon da ngay xam ne kooku fonk na sëñ bi, fonk na këram, fonk na léppam. Te nag nit ku nekk exemple am fii ci àdduna lay tàmbalee. Muy tey jii jëmbat na Ay tey jii même biir kër ga buñ fa baasutoon tey Yàlla sunu boroom, buñ fa defutoon benn baas, nit ñi garab ya fa nekk rek mën nañ cee toog. Te loolu lépp moom moo ko taxawal, di fa yendu, di ko toppatoo, di roose, di def lépp. Te bu ko neexoon loolu lépp du ko ci fekk, ndax am na njabootam, bu ko neexoon di leen yebal ñu di ko def, te moo koy defal boppam. Kon wax ji gudd gàtt, loolu lañ ne woon amoon nañ ci yéene pour jàllale ko. Nañu roy ci moom, ñu ndaw ñi, royteef la, royteef la. Baye Abdou Ndiaye royteef la, Yàlla na ko saa borom yàggal. Man de wax dëgg am naa mbégte ci moom bu baax a baax a baax, naa ñu mbégte ci mag ñëpp nag, waaye nag tàgge boo gis daam jàppal ma diw. Yàlla na saa borom yàggal ko bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Sëriñ Mbàkke Madina.